Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey ñu bëggoon a sànnanteeg yéen ay kàddu ci baat boobu ñuy wax tawxiid. Tawxiid bu ñu koy wax mooy wéetal suñu boroom, gëm ko moom rekk, yaakaar ko moom rekk, jiital ko moom rekk. Yonent yi ñu mës a yónni yépp ci aw xeet wu ñu mën a doon, jubluwaay ba mooy tawxiid. Am na leneen lu nga xam ni daje naag xëy na xeet yañ leen yónni woon, ñu dikk dindiwaale loola. Ku ci mel na yonent Yàlla Lóot ak góor jigéen ña, yonent Yàlla Shuayb ak peese bu matul, yonent Yàlla Saalix ak giléem ga ak yu ni mel. Loola lépp nag mujjantal ga rek moo doon tawxiid. Tawxiid mooy dàq jikko yu bon yi, ñoddi jikko yu baax yi. Lu waay mën a am ci kaw suuf te boolew ko ak tawxiid, loola day mel na lu des. Mooy loolu suñu boroom di wax ci Alquran, mu yonent Yàlla Isa, pardon, moo ko doon tontu suñu boroom: maa qultu lahum illa ma amartani bihi an nabudullaha rabbi wa rabbakum. Yàlla, man day waxuma sama jaam ñi, sa jaam ñi, lu dul li nga ma sant ma wax leen ko, mooy jaamu leen Yàlla mi nga xam ni mooy sama boroom di seen boroom yéen. Nga xam ni yonent yooyu ñu yónni woon, néew na ci ñoo xam ne ñi am nañu mbooloo mu xaaj nañu leen yónnee woon. Ñu bare dañoo mujj rekk Yàlla suñu boroom dikk ak mbugalam, daldi faagaagal la ca gën a bari, ñu jàll, àddina dox jëm ci beneen jamono. Ndax ña nga xam ni ñoo doon jiite réew yooyu, kàngam ya bari na lu fa yàqu, ñoom ñoo ko doon yàq, ndax ñu ci bare dañ doon naatal loo xam ne lii waruta naat. Mooy wa qaalu rabbana inna atana saadatana wa kubaraana fa adalluuna sabila. Yàlla, nun daal ñu ngi topp suñu sang yi ak suñu mag ñi, ba mujj ñoom ñu sànk ñu, jële ñu ci yoon wu jub wa, yóbbu ñu ci ay ñall. Sénégal gii nag mel na na ñoom fu xeet yooyu Yàlla yónni woon ay yonent àggoon, mel na na ñoom romb nañ ko wala ñu dajale loola ñu de nekkoon ñoom ñépp. Waaye bi ci gën a foor mooy bokkaale goo xam ne gii am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ndax am réew ba àddina sosoo ak léegi nag, doomu aadama yi day am ñu jub ak ñu dëng, am ñu baax, am ñu bon, am ñu nekk ci lu baax, am ñu nekk ci safaan. Waaye bokkaale moom dafa am foo xam ne fii waru caa bokk, wala am na foofu waru faa àgg. Ndax léeg-léeg nit rëccal ci làmmiñam kàddu goo xam ne léeg-léeg sax du ko fas. Su boobaa mën na am duñu ko jàppe bokkaale. Bi ñuy tuut tànk ñun, jamonoy nawet, dañ daan nekk ci mbedd mi naan: "Maam Yàlla, may ñu ndox, bu ñu dundee fay la ndox." Ku ne xam na ne jàpp ñu ne Yàlla suñu maam la, jàpp ñu ne itamit Yàlla leneen la ci ñun lu dul buur. Waaye baatu maam boobu sax jàppe ko ku kawe, ku mag, ku ëpp am jëmm, moo tax kàddu googu doon génn ak yeneen yu ni mel. Waaye lu weesu loolu, am na kàddu yooyu yellul ci suñu jëb suñu boroom tabaraka wa taala. Dégg ngeen bërki démb kilifa gu wax ni Xaadimu Rasul moo bind asamaan ak suuf, kon moo bind li ci kaw asamaan ak suuf. Kon kàddu googu nga xam ni moom la ko askanale, moom la engagé nag, moom dong nag, ndax ki mu waxal moom bind na lu mel na bëccëg, lu leer nàññ la bind, loo xam ni kenn mënu ko nattable. Mbokk yi, téere bii ñuy wax Matlabul Maqaril Asna mi ngi nii ma teg.
Ci laa leen di jàngal ay bayt yoo xam ni wër naa mën a leer wala mu leeral xelum ñi bëgg leeral. Mu ne qaala Abdu Ubaydullahi Ahmadul Mulim almutaaziz bi izzati rahim, alhamdulillahi alladi qad satara bi fadlihi maaibi anil wara xata yazunnu annani zu diini wa azzamu sha'ni wa kulla xiini ma annani aqbaxu min kulli laim, subhanahu rabban kariman wa hakim. Summa salaamaani bilantihaai ala alkarimi saaxibil xayaai. Ñu yemale ko foofu. Mu ne ki nga xam nga tasxiir ci arab mooy tuutal, wàññi. Qaala Abdullahi su ko waxoon mooy jaamub Yàlla ba. Qaala Ubaydullahi mooy jaam su jaam sa as njaam. Ñu ne ko mooy kan? Mu ne Ahmadu, moom jëmmi boppam lay wax. Kon almulim, ku ñu yedd ka, mooy aji yokku ga, aji njëgërlu ga, aji yokku kàttanam bi izzati rahim, ci kàttanu suñu Borom tabaraka wa taala moom la yokkee. Ñu ne ko loo wax? Mu ne alhamdulillahi, xaaju cant yépp ñeel na Yàlla, man ci moom Yàlla, allazi ma nga xam ne xat satara, suturaal na, nëbb na, bi fadlihi, ci baaxam, maa ibi, samay ayib, anil waraab, ba jaam ñi gisuñu ko. Ñu ne ko waaw, gisuñu ko. Mu ne àgg na ba ci sax xataa yazunnu, ba ñu yaakaar, an na nii zu diini, man sax na ne man sax boroom diine laa, ku am diine laa. Loolu nag waxin la ci waxin boo xam ne bii mag ñi ñoo ko baaxoo woon di ko waxe ci doyadal seen bopp ak tuutal seen bopp ak wàccee seen bopp, ndax ku ne xam na ne moom boroom diine la, amoon na diine. Mu ne wa azzamu sha'ni, nee na ñu réyal sama mbir, kulla xiin, ci jamono ju ne, maa an na nii, fekk man, aqbaxu, maa gën a bon, maa gën a ñaaw, mi maa gën a salte, gën a tilim, min kulli laim, ci képp ku ñu yedd. Subhanahu, tudd naa selluk suñu Borom, rabban, buur la boo xam ne bii, kariman, bu tedd, wa xakiman, bu xereñ. Summa salaamaani, ñaari salaatu ya, salaatu wasalaam bilantihaa, ci lu dul jeex nag, alal karimi, ci ku tedd ka, saaxibil xayaayi, sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy boroom kersa ga. Muhammadin, kooku nag Muhammad laa ci jublu, zul xalqil azim, zul xuluqil azim, mooy boroom jikko yu kawee, moom la ko Yàlla tagge ci Alxuraan. Wal aali, ak ñooñam, wa saax bi, ak saaxaabaam ya, zu taslimi, ñay tas ñay salmal. Kon kàddu yii ku ko dégg, wëlbatiku nag dégg mu ni moom Yàlla lay wax, huwal ilahul xaaliqu rahman, moom Yàlla mooy aji bind ja, arrahman mooy buur yërmande ba, wa huwa rahimu, mooy séttërle, noonu la ko mag ñi di waxee, almaliku mooy buur ba mat buur, addayyaanu, ba nga xam ni lu mu wax jëfe ko. Kon kàddu yi ku ko dégg, mbokk yi, boole ci góorgóorlu woon tuuti dem yër téere bii ak yeneen yu ni mel, bii majmu'a la boo xam ne bii li ci nekk ci ay kàddu yu jóge ci Xaadimu Rasul, mën a leeral digganteem ak boroomam ak digganteem Rasulullaay ak digganteem ak jaam ñi. Soo ko jàngee di nga xam ni kàddu yooyu ko kooku wax moom la engagé, waaye jotewul ak jëmm ji ñuy wax dara. Mu am nag loo xam ni moom dañu koy indi rek, laajub xel lay doon boo xam ni bii dana doy. Moom Xaadimu Rasul moo wax ne man zanna annani xayru abdillahi wa xayru xaadimi nabi fa saahi. Nee na képp ku yaakaar, ku jort ne man leneen laa lu dul jaamu bi Yàlla, nekk di liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na juum nga. Ma ngay wax ca raayi wa an akuna saidan aabidan abadan wa xaadiman xidmatan tarda wa taxtaaru, inni la abdun xadimun sirtu dayfaka ya rabbi fa bil atqi wal itlaaqi tuqrini. Kon kooku layil na boppam, waxal na boppam ba setalub deram. Mbokk yi, ku wax ni Xaadimu Rasul jinne ñëw na ci kanamam, soppaliku, jël jëmmam, nuroog moom képp, Peese woo gravité wax ji, ndax loola la muy jur mooy ku am xel te di ko jëriñoo. Mën nga ne waaw, ki demoon ci géej gi kana? Ndax moom jëmmam moo dem wala jinnee dem? Ki julli woon ci géej gi te nee nañu dafa julli ci kaw, moo julli wala jinnee julli? Ka def 7 at foofa, dund fa lam fa dund, ndax bi dellu si di am moo ñëw wala kana ñëw? Ki nekkoon fii ci Njaareem, dund fa ak dundam ba waññeeku ñibbi Tuuba, ñu fay ziyaar di ko ñaanal, di fa sàkku tuyaaba ak barke, ndax mooma? Loolu ay question la yoo xam ni faw doomu aadama yi posé ko. Su fekkee ne lii ñuy wax, lii kiy wax mënees na koo saxal, yi ay question yu ñu mën a posé la. Lan lay jur? Jax-jaxal ci xolu doomu aadama yi. Man de loolu laa gis man. Ku gis leneen it nag, yow la engagé ba tey. Bu ko defee nag, damay jàpp ne loolu lu jara moytu la, ndax jëmm joo xam ne ji nag dund na dundam te góor-góorlu fexe koo rafetal, jëf-jëf yoo xam ne yu leer naññ, faf mu bind ko. La ma doon wax naan moom moo ëpp chance yonent bi ci wet googu, ndax yonent bi moom ay nit a bind ginnaawam ne moo wax, te moom lu bon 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 moom mi xamoon na làkku arab, mën koo bind ci loxoom, nga xam ni xamoon nañu stylam, maanaam aw feemam, ni mu daan bind ak xeeti bindam. Mu bind yu wér yu le ay nit mën a teg loxo. Ku gis lu mu bind fii wax safaan ba fee, jàppal la ca gën a nuroog waxi yonent bi. Ku gis ñu ne lii moo ko bind wax ko, nga gis ñu bind leneen lu ñu ne loola safaan la, waxuma la ak nag nit wax lu safaanoog loola mu bind, jàppal ne lii mu bind te nuroog waxi yonent bi, nuroog alxuraan, loolaay dëgg. Mbokk yi, loolu mooy yëfu nit ku ànd ak xelam. Bu ko defee ñu yemale suñu kàddu ci foofu ci wax jooju. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.